May mën a nekk ak sama jabar.
Waa.
Foo ma déggante ak moom téléphone.
Waa.
Pour la première fois moom moo ma ko njëkk defloo. Dafa doon sëy ak jëkkëram, mu woo ma téléphone, may déglu.
Ah.
Depuis ouais.
Yow nga ne sa ex bi waa déjà lu tax takkoo ko déjà pour commencer?
Bon, balaa lu tax takkuma ko, période bu ñu ko waroon takk boobu, je n'étais pas prêt financièrement pour takk ko.
Ok, mu dem sëy ak keneen.
Ci lañ ko may benn cousin am. Léegi cousin bi, bon, elle n'était pas trop amoureuse, mais saa bu nekkee ak cousin bi, bu ñuy sëy, daf ma doon woo téléphone. Après ñuy waxtaan avant mu nekk ci acte. Bu demee ba jëkkër ji ñëw, bu ñuy nekkee ci acte, du coupé téléphone bi, daf koy bàyyi na may déglu.
Yow boobu fekk takkagoo woon jabar?
Boobu takkoogu ma woon jabar.
Waxal sa dëgg, daanu leen gisee ci sëyam bi nii di laalante yéen ñaar?
Non, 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 non.
Léegi yow ba nga demee ba takk jabar ba léegi nii, yow moom avant ngay dem laal sa jabar, yow da ngay dem ci xaw ma da ngay wootanteeg xale bu jigéen bi, la ngeen di def appel vidéo wala appel vocal?
Appel normal.
Appel vocal, cela veut dire mu lay wax yu doy waar ci téléphone bi ba tàngat sa yaram. Après nga doogay koddal dem laali sa jabar. Ok.
Duma coupé téléphone, duma coupé téléphone bi, moo tax daf koy dégluwaale.
Yow it booy laal sa jabar doo coupé appel bi. Wayu ñaar ñi moom kiski la. Yow it moom buy laalanteeg jëkkëram ba jëmmi jamono ji, merci Kabi Kabilam. Yow moom it buy laalanteeg jabaram, xaw ma jëkkëram, pardon, ma yàqam ci duul. Yow moom dalay tegal téléphone bi ngay déglu muy def jëkkër ji du yu doy waar. Yow danga ciy mballuwaale wala da ngay déglu rek nii comme si ce n'est rien fait?
Si, parfois mu mballuwaale, parfois tamit ma déglu rek.
Boo dégloo dalay jox envie laalanteeg sa jabar wala non?
Si, si.
Yow it xanaa sa jabar ji dañ la ko forcer yow?
Non, même pas, je suis tellement amoureux d'elle, bëgg naa ko trop.
Waaw, ay waay, boo ko nobul woon kon lan nan la affaire yi naroon demee?
Moo tax parfois dafa ex bi daf may proposer sax pour ñu gisee, mais à chaque fois damay daw rendez-vous yi. Bu ñu demee ba clé rendez-vous, finalement duma mën a dem.
Sama xarit, merci beaucoup. Dama ne lii, est-ce que doo ko arrêté? Li ngay def ni neex sa jabar, bis bu la bettee di nga ko ñàkk de. Lu doy waar a ngi nii, te lii bis bu la sa jabar boolee moom lu ëpp te la ngi nii. Lii moom kaa la. Merci Kabi mon bébé. Il faut nga arrêté. Imaginer yow sa jabar di def la même chose, dina la neex? Ah, waxuma la même pas sax, waaye doo ko ko baal abadan daay man doo ko ko baal, ndax yéen du ngeen ñu baal dara. Yéen moom du ngeen ñu may dara, te luñ leen may ngeen gàddu yóbbu ngewel. Merci Kabi, merci mon bébé. Moo tax nag sama xarit, jéemal bàyyi lii. Xam nga, en plus moom jabaru jàmbur la, du sax célibataire, dafa marié, sëy na sëyam. Mun naa gëm ne yéen ñaar da ngeen a bëggante, mais lii ngeen di def nii dafa salte, c'est dégueulasse.
Maa moom defoon nañ 4 ans de relation, amul lu ñu defuloon ci relation bi.
Da ngeen doon ñamante.
Bu baax.
Mu ngi noonu, looloo tax ñaari taat yu miinante ngeen, pour ngeen bàyyante day metti. Ma ne ko day metti. Kan moo def loolu? Merci beaucoup ki ma may masque bi, maa ngi koy doogee gis. Merci, c'est gentil. Ma chérie, sama ma naan ma chérie, sa baal ma, sama xarit, kilifa nga léegi. Ba nga demee ba takk jabar te nee nga dangaa bëgg sa jabar, lii du mbëggeel. Merci Kabi mon bébé, merci. Lii du mbëggeel sama xarit. Yow boo bëggoon sa jabar da ngay concentré wu ci moom. Kabi mon bébé, tu me gâtes, merci beaucoup mon bébé. Concentré wu ci moom. Kële nga baara yëgoo ko te bàyyi ko ak jëkkëram, mu ngi ak jëkkëram. Bu ko ci tollee noonu na divorcé. Mu ngi sëy ba léegi. Yow it bu la ci tollee noonu, yéen ñaar ñëpp ngeen divorcé, dem retrouver wu, ngeen takkante, parce que lii yéen a ngi toroxal seen partenaires yi, yéen ku ci nekk sa morom.
Sa jabar moom, j'espère que mu ngi fii di dégg sa baat. Bu la déggee, na surveiller sa téléphone. Bu la jàppee, daa di lay won numéro doo xam, parce que franchement li neexul ci xol. Neexul ci xol de. Arrêté lii balaa sa jabar ji nee nga danga koo bëgg. Man j'en doute que ne bëgg nga sa jabar, ndax man doo ma nopp ba pare dem di sa ex di la excité loo, te yow nga xam ne man boo ñëwee ci sëy bi te nga may bopp sa jabar ji moo gën ngay xalaat jabaru jàmbur. Sa jabar xanaa saflewul?
Si, safle na bu baax.
Soo koy soq, yaa ngi sentir sa bopp 5 5?
Bu baax a baax.
Kon xarit.
Seulement différence bi mooy kii ne moom bu muy nekk ak kële laa gën a sant, te kooku daf ko doon encaissé lépp, mais sama jabar bi, xam nga moom xale la, daf ko fekkee ndawam.
Waaw, ba pare mi roodeegul ci lal bi.
Roodeegul, waaw, merci.
Kay mu ngi noonu. Merci Salboutus mon bébé. Roodeegul, xam nga jigéen bu roodeegul, il faut yow jëkkëram nga may ko temps mu mën a roode, mën a ñëw ñu jox ko yoo ay mbir yu doy waar, mu dem daal di lay jommal ci biir néeg bi. Ah, loolu laa gis de. May ko temps mu kii, parce que nii ngeen di def.
Damay toog di fooye sama bopp, di tëj si nekk di def sama bopp lu ma neex.
Di mballu sa bopp daal, wala da ngay boole ci di cakat-cakatee sa taat yi?
Waa, di caq caqatee sama taat yi.
Kon yaa ngi dugal dara si sa taat yi, yaa ngi concombre di carotte sa bopp, di ñambi sa bopp?
Non.
Ah, duula laa la foofu. Waa nu kon looy def?
Damay jël suma loxo di ko def suma taat yi rek.
Sa ba da ngay baaraam sa bopp daal?
Waa.
Dangaa mës a ñamante?
Non.
Yaa ngi fleur.
Man damay toog, waa, loolu moom dama koy def.
Maa ko ca duulal lool di, waaye nee na ma duul boobu du jàll. Ah, ma ne ko garaawal, àddina amu solo. Yenn saay moom ma jël ku dëgg, ma ne ko ku dugg tey moom ku dugg na, ndax nee na duul yooyu du ma ko bàyyil ma koy sosal ci live bu toll nii. Amul problème. Ma chérie, lu tax nga commencé def lii? Kañ nga commencé def lii?
Man xaw ma sax, ba dama siy toog rek suma xel li ci nekk.
Dangaa jékki-jékki rek nga am envie mbalu?
Waaw, te des fois suma yaay day toog di wax ak man.
May naa ko loolu kay, moom kay moo ma mayul loolu, parce que d'habitude damay dul nit ñi bàyyi ma ak samay fen, ay moom mi neen duma may loolu. Garaawul, garaaw, garaaw. Ku dugg. Ma chérie, tu as quel âge?
Ah, 19 ans.
Ba pare xale nga. Ça fait combien de temps ngay def lii?
Yàggul de.
Combien de temps?
Xaw na yàgg tuuti, mais saa yi su ma koy def, mais pas tout le temps, duma ko def chaque jour. Voilà.
Ok ma chérie.
Te des fois sama yaay day toog dinaa ne pas doo nekk di foye sa bopp, ma ne ko maman non. Des fois dama koy bëgg wax sax, mais duma xam nu ma koy waxee pour mu trouver ma solution pour ma arrêté ko.
Il faut nga wax ko nag, da nga am complicité ak sa yaay bu dee day toog di waxtaan ak yow affaire yooyu.
Non, sama yaay nag la mooy problème am, soo ko waxee dara danay yuuxu wala lii. Sama yaay pour ma wax ko am naa copain sax problème la, dafay saaga di ma wax yoo xam te dafay touché.
Yii Kooku boo ko nee da ngay mballu, mu jiiñ la caga, jiiñ la ne yàq nga sa taat yi bu yàgg. Yaay lay la laa di nga siw de. Da lay capp di la wone fu ne. Mooy genre yaay yooyu nga xam ne duñ la may foo yàqee sa naq, doo leen ñeme sa wax say ay. Mais ma chérie, defal attention nag. Nga ne musoo ñamante góor, mais yaa ngi jël, yaa ngi baaraam sa bopp. Defal très attention ay.
Waaw.
Defal très attention balaa nga yàq sa taat yi.
Waaw.
Parce que baaraam boobu rey naa sama bopp, la ilaha illallah. Parce que baaraam boobu ngay def sa bopp noonu, ma chérie, bu yàggee baaraam boobu day ndaw. Dugal boobu ngay dugal sa ban baaraam ngay jël, bu mag bi wala bu gën a ndaw wala index bi?
Ça dépend rek.
Kon baaraam yëpp ziyaare nañ sa biir taat yi.
Noonu.
Ban baaraam la kolle? Booy baaraam kay di nga baaraamee benn baaraam.
Bu yem bi rek.
Bu gën a mag bi, bu gën a gudd bi?
Waaw.
Waaw, boobu de moo gën a sori moom. Ma ne ko boobu gën a gudd, gën a sori. Codé, tu joues à un jeu très très dangereux nii.
Oui.
Waaw, oui kay, ma ne ko oui kay.
Sa yaag sa copain bi da ngeen di gisee bëri na?
Non, moom dëkku fi sax.
Heureusement ba dëkku fi, parce que sinon xam naa heure bi moom awra def na vol direct bu yàgg.
Kooku sama yaay sax xamoon na ko, mais dafa waxoon ba moom ci bàyyante, parce que bañ amee 3 heures de relation yàggul.
Defar attention daal, mballu bi xanaa li ngay wéet dafa bëri.
Waaw, des fois suñu kër par rek waa fi nekk.
Del génn, xanaa amoo xarit?
Non, man awma xarit.
Xanaa amoo programme télé boo ak série sénégalaise yi ni ñu bëree? Merci beaucoup Rima, mon bébé. Série sénégalaise yi nu mu bëree, ma chérie.
Ñun suñu télé du tàkk chaque jour, man suma téléphone rek laay nekk lu si bëri.
Del taal télé bi, xarit. Xanaa amuleen Netflix?
Donc waa am nañ ko kay.
Netflix wul ma, jëlal ne sa Netflix nga seetaan Murder. Murder benn film, benn série bu neex la, neex a neex a neex. Boo ko xasee ba commencé di nga tal leneen lu dul dem di mballu ji. Yaa ngi jàng?
Man déedéet, bàyyi, arrêté naa.
Looy def dara?
Defuma dara, sama yaay nangul ba def dara.
Ah déedéet, sa yaay nanangu utal liggéey, ma chérie, utal occupation.
Waa, baax na.
Utal liggéey, gis nga boo liggéey jee ba wàcc di nga tal leneen lu dul nekk di mballu. Murder, yéen a ngi koy seetaan série boobu, xarit. Bu ma ko xasee ba commencé ba fajar, man ak moom ba fajar, sama jëkkër day wax ba picc génn ci gémmiñam gi. Duma tal laalante, duma lekk, duma naan, télé bi duma déjjati sama taat yi, laa ilaha illallah, ba fajar. Parce que épisode bu jeex rek te damaa dañ kumpa, man dama dañ kumpa, épisode bu jeex damay bëgg a xamaat suite bi. Du coup du ma mën a tëddi, dama naan épisode bi bu jeexee ma tëdd, waaye doo ko mën. Série bee neex non, musuma gis lu neexee ni moo Prison Break ni ma ñoom laa ñoo ñooy série. Bugguma série, mais seetaanal Murder nag, Murder non, MU nga koy waa MUR la, en anglais lañ ko bindee MURDER. Noonu la neexee. Demal nga commencé ko, xarit. Boo ko commencé doo amee. Yow bëgg nga ay série?
Waaw.
Commencé ko.
Waaw.
Waa kay, dégg nga.
Waaw, merci.
Ay ca courage ba pare, du éviter di wéet, dégg nga.
Kon mais dañoo ñibbi Sénégal pour vacances daal. Mais sama yaay dañ kaa fekk suma papa mu tagal ko wujju daal. Léegi ba ñibbee nag ba am une semaine yooyu noonu, wujju bi dama kaa fekk sama néeg, mu yore sama passeport daal. Xaw ma nag lan la si doon def. Après ma ne ko looy doyee lii? Après mu ne non, dama la doon ranger sa néeg bi rek. Man tamit wax ma ko sama yaay, wax ma ko dara. Léegi nag ay def nañ fa un mois yooyu, ñu ne dañoo sàcc kiiwam, boîte à bijoux am. Léegi mu dem si sëriñ parce que dafa foogoon ni ñun ñoo ko sàcc. Mu dem si sëriñ, mu wax que pour ki ko sàcc mu liggéey ko nga xamante ne dafay continuer di sàcc rek, du bàyyi sàcc. Nekk te moom ñaari doomam yi nekk si kër gi ñoo sàcc bijou yi. Léegi nag ba mu leen liggéeyee, doomam yi instant yi nii dañuy wër rek di sàcc. Ba kireem dañoo sàcc si benn boutique, foofu dafa amoon caméra de surveillance nag. Léegi ñu ñëw jël si leen. Léegi nag man mooy ki leen war a juger, kooku sama copain la. Léegi sama yaay nag dafa wax pour ma waxat kooku pour mu bàyyi leen daal, mais man damaa ne du ma waxat kooku parce que kii seen yaay ñun la bëggoon def affaire boobu daal. Parce que dafa foogoon ñu ñoo sàcc. Far mu retourné ci doomam yi.
Ma chérie.
Léegi nag sama waaw.
Procès bi kañ la wala xamoo kañ la?
Lundi la.
Ah, lundi la.
Waaw.
Ma chérie. Sa yaay ci boppam bu la nee woo nga sa copain bi wala woo nga sa lii, nee ko maak moom dañoo xulloo.
Waaw.